Vendredi le 29 avril 2021, 17 fan ci weeru koor gi, ñëw fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV. Gis ngeen ko noonu, ñu ngi kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci Paleen. Gis ngeen ko noonu, ñuy waajal ndogu yi, soxna yi indi bernde yi ngir ñu defal ko mbokk taalibe yi, yenn ko yóbbu ko fële ci Daaru Xudoos, kër Serigne Moussa Niagne, ànd ko Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, seen bi nga xamante ni yaatal yoonu Baye Fall moo ko tax a jóg, liggéeyal Serigne Cheikh Fall borom ndigal ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal mooy yitteem. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV tey jii le 29 avril 2021, vendredi, tombé 17 fan ci weeru koor gi.
Waaw mbokk yi, ba tey yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV fii ci Daaru Xuddoos. Ginnaaw bi ñu indee ndog yi kër Serigne Moustapha Ndiagne, ñuy ànd ak Nihma Ndigal TV le 29 avril vendredi 2021, tombé 17 ci weeru koor gi, ànd ak Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Mu ngeen jàkkaarloo noonu mu toog, moom Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall naaru yaa asukaan ñi. Gis ngeen ko noonu, saa su nekk dañ koy amalee mbokk taalibe yi. Ginnaaw bu mu indee ay berneem yaatal ci ñoom ak i xéwalam, ñoom dañuy ñëw di ziar sëriñ bi, di saafuwante ñoom. Gis ngeen ko noonu, yaay Fall li ñëw saa su nekk rek, moom ñi la koy amalee, boo ndee teraanga ay xéwal yaatal ko ci ñoom, mbokk taalibe bi ñëw di ziare. Gis ngeen ko noonu, sëriñ bi muy noonu, gis ngeen ko noonu. Ñoo ngi ñaanal Fall yaram li bëgg a liggéeyal Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, bëgg a liggéeyal maam Cheikh Fall, lépp jàppandi ëpp dëggan saahiran wa baatinan, dooley maamam di Mamour Moussa Fall, barke waajur woo Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Nihma Ndigal TV ngeen àndal le 29 avril vendredi 2021, kër Serigne Cheikh Ndigal Fall ci ndog yi, tombé 17 ci weeru koor gi.
Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na, Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na, Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na, Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te deefu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Fall. Cheikh Ibra Fall raw nag maasam, Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te deefu ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram binam Fall. Inna suyooxa wa ashaaba suyooxi maan ñooy say jaraaf nga di chef yaaram binam Fall. Si wan bakiina hum saadaatuna abadan, nga xam ne doo ñoom du yow yaaram binam Fall. Jamiu jiilika fii juudin wa fii karamin, leewoon na ñoog yow nga daan yaaram binam Fall, leewoon na ñoog yow nga daan Cheikh Ibra yaaram nga nam Fall. Kula sawaadiina wal biidaani maasarim ñoo seede wax lii ci yow, yow yaaram nga nam Faal. Ñoo seede wax lii ci yow yaaram nga nam Faal. In xaala dayfun salaamun hinda bayti kasa ma yaadi saafoonte ak ñoom Cheikh Binam Faal. Ina rijaala sidaadul mukrimiina maan lamboon na ñoog yow nga wub leen Cheikh Binam Faal. Lamboon na ñoog yow nga wub leen Cheikh Binam Faal. Cheikh Samba Diarra Mbaye ne na rijaala sidaadul mukrimiina maan lamboon na ñoog yow nga wub leen Cheikh Binam Faal. Tataawalu kulum li nay li baaxi kasa te kenn jotul la ci yàlla. Cheikh Ibra Faal yow yaaram nga, Cheikh Ibra Faal yaaram nga, yow yaaram nga nam Faal. Xataaran ka si daadul laxu yaaw maan nga dend leen naka der yow yaaram nga nam Faal. Wa min hataayika awlaadu damin yaa taw di daw diraam ba fi yow, yow yaaram nga nam Faal. Awlaadu karmi habidun inda bayti kasa tayit lingeera ji seyni Cheikh Binam Faal. Wa kullu man qad ra'a maa xad uniltu yakun di roy ta xam ne du yow, yow yaaram nga nam Faal. Wala yu daanika fi asal xataadun bur Yàlla moo la ko may yow yaaram nga nam Faal. Wa man yumaari ala man xat uniltuna na mus mu xam ne du yow, yow yaaram nga nam Faal. Inal wufaada jamian waa fi xiina taw di déglu tay sa ndigal yow yaaram nga nam Faal. Wala yuxaalifu amran man amarta fa um ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh Binam Faal. Cheikh Samba Diarra Mbaye ne ñooy jaam yu dul daw du yokkat Cheikh Binam Faal. Waataaj waadu axraani samaani maal deful werante ci lii yow yaaram nga Cheikh Ibra Faal yaaram nga yow yaaram nga nam Faal. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na ahlul hawaiji jaawu laazimina bukaa.